Papa Père Abdou Bakhoum dëkk Pikine, nekk dëkkaale ki nga xamante ne moom moo dëdd àdduna, muy suñu papa Serigne Modou Niang. Di wax rek tey waa axlu làmb ñëpp ñu ngi fi di ko jaale waat bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suufu Touba oyof si kawam. Dañuy bàyyi suñu papa Abdou Bakhoum mu jox ay quelques témoignages ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Modou Niang mi fi génn àdduna. Maa ngi lay ziar, tonton.
Waaw, maa ngi dolli siyaar, di ñaan suñu borom nangu ñaan, ndax boobu ba léegi ñu ngi def ay ñaan. Xëy na sax suba la ñuy def ñaan gi, ñëpp ñëw. Waaye Serigne Modou dañ koo xam ne kii kenn ku ne mën na ko jaar sa morom, ndax wàll yi nga xam ne moom la féete woon ci monde làmb ak ay dëkkandoom ak ay am di jàmm ak ñi nga xam ne ñi jàpp nañ ci kàttanu Yàlla ne yu ci bari ci seen loxo ma war a la ñu dañ jaar jàll. Ñooñu tey mën naa ne xëy na ñëpp xajuñu fi, waaye bu fi ñëpp ñëwoon tey, nga xam ne tey kër gi gis nga ni mu mel, noonu lay melit ba bés bi del si. Jàpp naa loolu ndax def na ko ci doomu aadama yi. Te it gis nañ ne bu doon sax daa dëkk Pikine rek yemale ko biir Pikine, da nga naan ah kii de moom daa war a taxas boor, mais da koo yemale partout fu mbër ne ci àdduna, bu centralisé sax ay làmb da ko doon jóge fii di ko def ci àll bi. Kooku ku mel noonu nag bu fi jógee Sénégal gépp war nañoo mën a ñëw jaale ko. Ñoo ngi koy jaale waa Sénégal, di ko jaale képp koo xam ne kii dégg nga ne moom Yàlla dogal na mu wàcc jiitu na. Ah, di ñaan Yàlla suusu Tuubaa woyof ci kawam, barki Serigne Touba. Serigne Touba mi ñu bokkoon ak maamam nag, nga xam ne dañoo bokk lu bari, ndax dañoo bokkoon Serigne Touba, bokk Ablaye Wade ak njabootu Ablaye Wade yëpp. Kon tey jii bu Yàlla dogal tey mu làqu, mën naan dëjub Sénégal la, waaye dëjub Ablaye Wade la, dëjub Karim Wade la, dëjub Sénégal gépp la, ba ca Macky Sall. Ndax Macky Sall su ma juumut libéraux, te Ablaye Karim Wade moom ak Ablaye Wade ak Sëñ Modou Niang ñëpp ay libéraux lañu. Kon jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla daal, ni nga xam ne noonu la ñu ko gisee daal, mooy mën nañu koo jaal ñëpp, ndax sëñ Modou def na ci nit ñi loo xam ne lii, ah, bu ko kilifa yi diine yi xamee noonu, wala kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi xamee ko noonu, jàpp naa ne kenn ku ne ci war na fi mën a taxaw kemtulaay kàttam ba ay bokkam gis la, ndax jàmm la sexoonu nit ñi, rawatina moom làmb. Ci kàttanu Yàlla gis nga ko fu mu toll woon, fu mu mën a toll ci àdduna rek, mu ngi toll di diggante doomu aadama di defar nit ak loo xam ne ni gis nañ ne bu ko nit defee mu réussir. Ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, dañu koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Alxuraan wéttali ci biir bàmmeelam, Yàlla bu mu wét ci biir bàmmeel, Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal ci biir bàmmeelam. Serigne Modou, lépp loo xam ne lii rek ci lu baax la, Yàlla na ko wallu lépp loo xam, parce que seede yii ñuy seede nii moom la àdduna yëpp di seede. Ku mel noonu nag ñëw ci dëjëm ñaanal ko Yàlla, dina ko gis, yoon bi dina ko gis. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sama borom tabba ko jant fi daw si.
Dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla dee la njëkk a bind ko dund. Di ko jàll nag waa axlu làmb yëpp. Mu nekk koo xamante ni seede yi benn la, mu nekkoon ku dal, koo xamante ni ku yaru, lu ñu naan mag bu yaru, mag boo xamante ni xamee wuñ ko ci lenn détail. Tey nag ñu toog ak suñu papa boo xamante ni macha Allah, boo waxee ñëpp dégg ko. Ñu fekk ko tey ci nga xamante ni moom mooy kër ki nga xamante ni moo dëddu àdduna. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu mu wax ñu ay quelques témoignages ci ki nga xamante ni moom moo génn àdduna. Papa Dieng, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la jaale tamit, ndax mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Lu bokk ci làmb rek war nañ ko jaale sëñ Modou, ndax sëñ Modou nit ku baax la, nit ku baax la woon, nit koo xam ne am na yar, am teggin, am sutura, am teraanga. Liggéey nag liggéey bu mag ci làmb ji, di jàppale xale yi. Dem na ba nga xam ni combat mag ñi sax daaw leen tëggati, ndax xam na ni mag ñi mën nañu demal seen bopp, mais xale yi nga xam ne ñu ngi soog a ñëw ci làmb ji te amaguñu loo xam ne mag ñi am nañ ko, moom ci ñooñu la daan liggéey pour ñu egg ci fi mag ñi egg. Daan tëgg combat yu bari, at mu jot moo daan jëkk tëgg, moo daan ubbi làmb ji, formé xale yu bari. Mbër boo dégg tey rek jaar nga ci loxoom, maanaam tëggal na la làmb ba tey jii nga nekk champion. Kon bon ku mel noonu bu génnee àddina, ñëpp lañ koy jaale, ndax Mor Niang dafa doon koo xam ni li mu liggéey ci làmb dafa rëy, li mu jàppale ci xale yi tamit dafa bari. Doon nit ku baax, nit ku sedd, nit ku dal, nit ku yaru. Ñuy ñaan rek Yàlla na ko Yàlla teeru àjjana, ndax taalibe la, taalibe bu mag a mag, bëggoon ki nga xam ni moo doon sëriñam, bëgg tamit ay mbokkam, ay rakkam ak ay magam ak njabootam. Loolu moo tax tey jii boo fi ñëwee, waa këru làmb yëpp nga fiy fekk, ñëpp a ngi fi, ndax lu mu sëqoon ak ñoom, te li mu ci sëq ak nit rek moom lay sëq ak ka ca des.
Ndax noonu la mel, noonu lañ ko yare. Moo bokk nag ci famille bu mag a mag a mag. Ñu xamee leen ci liggéey ak jaamu Yàlla ak topp seen sëriñ. Kon bon li nga xam ne moo am tey muy génnu àddina Modou Niang, ñëpp a ngi koy mettitlu, ñëpp ngi koy ñaanal, ñëpp ngi ni yaakaar ne njaboot gi mu fi bàyyi bu neexee Yàlla dinañ topp ay tànkam ci jikko yu rafet yi nga xam ne amoon na ko. Ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana te Yàlla jégal ko ay bàkkaar, te ñun ñu fi nekk Yàlla bàyyi ñu ba ci kanam, sàmmal ko tamit njabootam. Digganteem ak ñi nga xam ne ñoo séq làmb ji nag diggante bu rafet la, ndax amu ci kenn koo xam ne rek am na xaar ma Yàlla ak moom, ndax ci ni mu meloon ci jikkoom ak yaram ak yiwam ak fonk doomu aadama. Loolu moo tax man la tey jii bi nga ñëwee ñu bokk làmb jëpp nga fi fekk. Gis nga fi waa CNG, Thiam moo leen représenté. Gis nga tamit manager yi ñoom ñëpp a ngi fi. Assane Ndiaye ngi nii taxaw, Laat Ndiaye mi ngi taxawoon fii sànq, Baaxum mi nga xam ne tamit manager la te yore Ama Baldé mi ngi nii, sans compter waa Pikine yëpp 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 ak ñoom Fallou Ndiaye ak ñëpp. Kon daal mbir mi ñun ñëpp a ko bokk, ñu ngi koy maanaam mettitlu, waane ñi nga am tamit yaakaar ndax li mu wone avant muy génn àddina lu rafet rek lañ ci xam, moo tax ñu am yaakaar ci moom di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yéexe ñu.
Ñu gis ni à chaque fois Yàlla wanate ñu boppam la ñuy wax, ndax dañ naan li lu gën a metti dootu fi amati, mais tey lii promoteur yi ban jàngat lañ ci war a am, ban jàngat lañu war a am?
Xanaa jàmbat bi nga xam ni saa yu néew amee rek ku ci nekk war nga dellu sa borom, dellu sa bopp, def ay santaane, moytu ay tereem, ndax lii tamit du famille làmb rek la dal, famille yëpp lay dal. Ndagam ci kër yonent bi la dugg, kon kër gu mu dugg rek jarul la wax. Lii moom mook àddina ànd, ndax nit ñi tamit mënuñu fi nekk éternellement. Ñii dañuy dem bàyyi fi ñenn ñi, ñeneen ñëw, ñi fi bàyyi dem, ñeneen ñëw. Àddina nii la musa mel.
Mais est-ce que xiiroo ngaayoo bi am ci làmb nga gis ni jàpp bàyyi ba ci côté promoteur yi, gis nañ leçon bi suñu papa Sëñ Modou Niang génn àdduna, ñoom lan instant bi lan?
Pourtant boo seetloo promoteur yëpp presque benn la ñu ah, boo seetloo ku ciy tëgg sax ñi sa ñoo jàpp ci, ndax xam nañ ne benn la te kenn mënul tëgg làmb ji yëpp, mënoo, kenn mënu ko. Da ngay tëgg tey, boo liggéey sa morom tëgg. Ñoom dem nañ ba comprendre loolu. Boobu boo seetloo barki démb bi Pape Abdou Fall di bëre, gis nga fa ñoom Fallou Ndiaye, ñoom Assane Ndiaye, ñoom ñëpp, ba Fallou sax naan soo moytul moom ak Pape Abdou ñu def fusion, ndax bu Pape Abdou di bëre wala di tëgg du moins ñoom ñëpp dañ ciy jàpp. Promoteur yi pourtant tension bi amoon seen diggante sax wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax, ndax boo seetloo au début ci diggante ay Luc Nicolaï ak ay Gaston ak yooyu, tension bi wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam nañ ni làmb ji ñoo ko bokk. Dafa mel ni géej goo xam ne da ngay sangu rek ku nekk xaj na ci. Depuis un certain temps réeróo bi bareetul, làmb ji am na jàmm, te it promoteurs yi loolu xam nañ ne mooy seen intérêt, mooy seen njëriñ. Loolu moo tax ñoom ñëpp ñu mànkoo nekk benn say. Loolu moo tax man la bu fekkoon saa yu dee amee mu am lu mu changé ci àddina, kon dina doy waar. Dee nag comme li ma la wax, du ci làmb ji rek la am, fépp la am, Yàlla na yéex. Wande génn sëñ Modou Niang tey jii ci àddina ak promoteur yi ni ñu fi dajee, defe naa ne comme ni nga ko waxee, bu ñu fi jógee dinañ déggoo ñoom ñëpp nekk benn say, te xam ne mbir mi ñoo ko bokk, te mbir boo leen ko bokkee da ngeen di déggoo, loolu rek mooy solution bi.
Tey ki nga xamante ni moom moo nekk seen frère, seen lépp, muy sëñ Modou Niang, jiitul leen ci làmb, ñu gis ni génnam àddunaam, nan nga ko yëgee ak génnam àdduna sëñ Modou?
Waaw, mais Fatma, sëñ Modou suñu papa la d'abord. Sëñ Modou sequñu woon ak moom ay affaire làmb, ndax suñu papa la, suñu waajur la woon. Nekkoon nit koo xam ne icône la ci làmb, nekkoon nit koo xam ne nit ku baax la. Nit la koo xamante ne nii xolam ak tabeem ak yaatoom ak jàmmam ak bari kersaam ak suturaam mën na lu ne. Tey moo waral mu wàcc, askan wi yëpp ñëw mabbu, ku ne di def sa participation. Ku mel ni Pape Abdou Fall nag yebal ñu, ñu ñëw mu jënd teraanga ji, gis nga lim fi andi, ceeb, diwlin, soble, nag, andi lépp pour jox ko waa kër Pape, waa kër Serigne Modou Niang, pour jaay leen ko, teg ko ci loxo Pape Diagne ak nga xam ne mooy Ndooy ak Alaaji Yande Diop mii. Kon tey yaakaar naa loolu moo ñu fi andi woon, te loolu mooy suñu teewaay fii, wax dëgg Yàlla.
Lan moo la gën a marqué ci ki nga xamante ne moom mooy sëñ Modou Niang? Ndax démb gis nañu dafa waroon a tëgg làmb.
Waaw, sëñ Modou suñu papa la, bàyyi na sutura, bàyyi na kersa, te nit la koo xam ne daaw def lu mënut, daaw lu wax lu mënut, di wax jàmm, def jàmm. Ku mel noonu nag moom référence la, modèle la ci àdduna bi.
Tey ñu gis ni Fallou Ndiaye ak Pape Abdou Fall, gis nañ ni kóllëre bi nga xamante ne moom ngeen séqoon, raison pour laquelle gis nañ ngeen fi ay don, ay nag ak ay yi nga xamante ne moom lañ ci wax. Lan moo acte boobu noonu?
Waaw, loolu Fatma lu rafet la rek, mais comme Alaaji Yande mooy sama mag, naa ko bàyyi rek moom mu wax ci loolu.
Tonton Yande, maa ngi.
Fatma, ça va, ñu ngi lay fay.
Ñu gis ni seen mag, seen xarit mooy ki nga xamante ne moom mooy Serigne Modou Niang, dëddu àdduna dem, mu waroon tëgg làmb. Yan témoignage ngay def ci?
Non, sëñ Modou suñu sax tonton la, ba pare suñu mbokk la, ba pare jàmbar daanu na, yaru na, tey na. Sëñ Modou kenn mësu koo dégg si dara. Bu ñuy wax daal nit ku teey, léeg-léeg sax da ngay xool da nga naan kii wàlluyu la. Fallou Ndiaye mu ngi ma koy wax démb ne ma ñun bu ñu demee sax CMG, bu ñu gisee datu sëñ Modou Niang, ñëpp dañ ko fay bàyyi ngir yaroom, ngir teeyam, ngir maanu teem. Ñu ngi ñaan yàlla na ko Yàlla xare àjjana si barke Seydouna Mohamed. Pape Abdou Fall tamit ñëw def lu rafet, ndax lii yëpp teem moo ko may, indi fi trangaam, indi fi ay nagam, yebal ñu, ñu indil ko ko. Di ñaan Yàlla fay bi yàlla na yeex. Yu mel nii nag dafa jarul wax, ndax tranga moom bu demee ba nuruwul ngistal rek sax dañ naan matul. Te lii yëpp Pape yàgg na koo def, yàgg na koo def ay mbokkam, ndax ñun ak ñoom ñooy ànd, te tranga bu ne yàgg na ko def, te ñun ñoo koy yóbbul wala ñu ànd ak moom yóbbu ko. Kon lii du dara, ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na fay bi yeex. Di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla xaraa jana si barke Seydina Mohamed.